Salaam gars yi, maa ngi leen di bëggee, di bëggee mbokk internet yi, di bëggee képp koo xamante ni yaa ngi ñuy siifur seen 100% sport. Gars yi, abonné, partagé, bës cloche de notification bi, ndax day tax vidéo bu ñu dugal da ngay bokk ci ñu koy njëkk a gis. Gars yi, te dañuy ñëw ci Aliou Cissé ci match prochain bi nga xamante ni moom lay waajal, parce que Aliou Cissé gis ngeen ko, def na conférence de presse tey di waxtaan ak presse bi, ca mi ngi ciy tënk ay kàddu yu bari. Ca li mu xamle tey jii nii, moom mi ngi xamle ni di wax ci joueurs yi nga xamante ni mujj na leen a woo, ay ñoom Boubacar, ay ñoom kii Iliman Ndiaye ak ñooñu, ñoom Demba Seck, yaa ma gën a xam. Ñooñu nag fi mu toll nii dafa defaat, parce que équipe nationale dafa namoon lii saar attaquant yu mel nii. Iliman Ndiaye moom yàgg na, man boo xoolee sama vidéo yu njëkk, yàgg naa leen a wax ni leen gars yi, kii Aliou Cissé da ko war a woo, parce que Iliman Ndiaye dafa nekk joueur boo xamante ni dafa bëgg football équipe nationale. Moo tax buñ ko gisee ci liste bi duñu jaaxal quoi, parce que joueur boo xamante ni dafa reefam bépp football équipe nationale la. Iliman Ndiaye boo koy déglu bu moom li mu yàgg wax lenn la, mooy Sénégal rek la bëgg a jëlal coupe du monde. Ñu ne reefam gépp gépp lenn la, muy jëlal Sénégal coupe du monde. Kon nag ren gi kon am na mille chance, kon fekkee reefam gi na ko prouver ren, parce que qualification yi wonoon la, war ngaa ñëw wane dara. Parce que Aliou Cissé nag liñ koy ñaan mooy mu may booy bi temps de jeu bu doy pour ñu mën koo ràññee, ndax gis ngeen ko ci club bi mu nekk, dernier match yu mujj yi mi ngi doon def saison bu mucc ayib, parce que match yu mujj yi moom gis ngeen ko mu vraiment mi ngi doon ñëw. Iliman Ndiaye daal, man li ma leen xamal ci moom mooy na ko Aliou Cissé may temps de jeu bu doy pour booy bi mën a wane dara, parce que Iliman Ndiaye joueur la boo xamante ni mën naa ne star la, parce que booy bu mën na football la, mën na football trop trop trop, parce que attaquant la, day wekki, day dugal. Ak Demba Seck, Demba Seck nag ñu bëri ñu ngi ci wax naan bu lu tax Aliou Cissé woo ko, parce que Sénégalais yu bëri dañ koo xamul. Mais nag gars yi, Aliou Cissé bi ngi topp booy bi ba woo ko, xëy na am na lu mu gis ci moom quoi, parce que kii di ñu bëri xàmmee nañ ko, ndax football na équipe bu Sénégal bu ndaw bi, U20 bi, kon ñu bëri xaw nañ koo xàmmee quoi. Mais nag Aliou Cissé ba léegi nee na bàyyeegul, am na ci joueurs yoo xamante ni nee na am na ci yaakaar ni mën na leen a woo bu beneen yoon, ay Moussa Niakhaté, ay ñoom Lopy, ñu ci bare ñoo xamante ni mën na leen a woo. Moussa Niakhaté nag man amoon yaakaaran naa ni sax moom dina ko convoqué ci Coupe d'Afrique bii nii biñ jëm ci lii qualification yi, kon amoon naa yaakaar dinaa ko gis ci liste bi. Mais bi ma ñëwee gisuma ko ci liste bi, man damaa bett quoi, parce que man amoon naa yaakaar trop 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 nii dina ci bokk quoi, parce que joueur la boo xamante ni ma ne axe bu dëgër dëgër la, parce que ñu bëri danaan Malang Sarr, mais man Moussa Niakhaté laa gën a wóolu sax Malang Sarr, parce que Moussa Niakhaté vraiment dafa mën li muy def trop trop trop, ci dafa nekk joueur boo xamante ni dafay wane boppam à chaque fois, star la, day wane boppam. Club bi mu nekk sax dañ ko respecté, la fa nekk star ci club bi mu nekk, parce que dafay titulaire, nekk fa capitaine, ci day am temps de jeu bu doy. Kon nag Aliou Cissé dañ koy wax lenn la, mooy Iliman Ndiaye mi ñun bëggul mu indi ko ba fii di ñu ko tegal baax na ko may temps de jeu ñu xool lu muy def, parce que équipe nationale léegi dafa xaw a saturé. Bu dee nag moom xeex na place am ba mën a titulaire mondial bi, Aliou Cissé dina ko yóbbu ci bu soobee Yàlla dina titulaire. Kon nag fii la war a liggéey, lu tax Aliou Cissé di ko yóbbu mondial. Sélectionné na ko nag, mais li ko tax mu koy yóbbu mondial fii la ko war a liggéeyee. Gars yi, abonné, partagé, bës cloche notification bi. Beng beng reng reng keng keng. Merci beaucoup gars yi.